Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Ba tey rek ñu dooreel xibaar yi ci avocat Ousmane Sonko yi. Ñoom kat demoon nañ rek daal di seeti ki nga xamante ni mooy président bu njëkk ci Cour suprême. Am nag ñaari mbir yu ñu ko doon diis. Ca ñaari mbir yooyu nag, ba ca njëkk mooy ñoom kat dañoo lànk rek daan ne juge bi nga xamante ni moom la ñuy dippee Pape Mouhamed Diop, moom nga xamante ni moo chargé wu dossier diffamation bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñoo ko séq. Ñu daal ni daal bëgguñu juge boobu daal di doxal mbir moomule. Ak beneen demande boo xamante ni daal nee nañu juge bi daanaka rek bu fekkante ni dafa joxe verdict ba pare, bëgguñu mu daal di ci revenir benn yoon. Kii di juge bu njëkk ci cour d'appel, ñu gën koo xam ci Amady Diop. Ci noonu nag ñaari demande yooyu bañ ko defee ba pare, dañ koo mujj rek daal di koy rejeté. Ba ca njëkk nag, li tax ñu rejeté ko du leen rek lu dul ki nga xamante ni mooy juge ba la mu wax daal dañu argument yi nga xamante ni indi nañu ko, argument yi valable la. Beneen demande bi tamit, li tax ñu bañ ko du leen rek, nee nañu daal ki nga xamante ni mooy Amady Diouf moom kat nee nañ fa mu positionné woo du fa deltu ginnaaw benn yoon. Ki nga xamante ni nag mooy premier président bu Cour suprême yëkkati kàddoom daal di ne kat ñi nga xamante ni ñooy avocat Ousmane Sonko yi, argument yi nga xamante ni indi nañ ko ci ñaari mbir yi ñu doon demandé dafa nekk ay argument yoo xamante ni teguwul fenn, moo tax ñu daal di bañ lànk kandaare seen demande yooyu le. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a fes. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.